الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب السماحة المشايخ، أصحاب الفضيلة العلماء، أصحاب الفضيلة آل الشيخ الخديم، معالي الوزير الممثل لفخامة رئيس الجمهورية السيد أنطوان فيليكس عبد الله جوم والوفد المرافق، أصحاب السعادة أعضاء السلك الدبلوماسي، أيها الإخوة الحاضرون من كل فج عميق، أيها المريدون، أيها الإخوة ممثل الأحزاب السياسية والمنظمات غير الحكومية وأعضاء المجلس المدني، أيها المريدون وأيتها المريدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكركم جميعا على حضوركم المشرف في هذه المناسبة المباركة، ووجودكم معنا اليوم يجسد روح الوحدة ودادكم، ونحن إذا متنا نورثه الأبناء. ويقول أبو المحامد الشيخ أحمد الخديم: المؤمنون إخوتي والمؤمنات لي أخوات وحياتي حسنات. أيها الحفل الكريم، إن تخليد ذكرى الغيبة البحرية له دلالاته ورموزه، ويقطر دروسا وعبرا، ويعود بنا إلى تصفح أوراق حالكة في التاريخ الإنساني. لقد واجه الشيخ أحمد بامبا القوة الاستعمارية من خلال جهاد سلمي مبني على الصبر الجميل والصلابة في العقيدة والثبات على المبدأ والمصابرة على الحق وتربية المريدين على العلم النافع والعمل الصالح والأدب المرضي. فقابل الإساءة بالإحسان وعفى عن الظالمين. يقول: ظلمتم العبد الذي لا ينتقم لنفسه مجاهدا للمنتقم، أخرجتموه من دياره بلا حق، وجاهد وقاساه البلاء لوجه من عنه عفا عنكم عفا بعد بلاء وجهاد ضعفا. أيها الحفل الكريم، إن حياة الشيخ أحمد بامبا كلها وأقواله وأفعاله وأحواله تجسيد حي لإسداء الشكر إلى ربه عز وجل. يقول: يشكره كلي بغير ددني إلى جنانه وصفى ديدني، لك شكور ربي من محرم لختم ذي الحجة ختم الحرم. ويقول: شغلت بالشكور عن تذكر ما قد جرى بيني وبين العسكر، شغلني شكر إله قبل كليتي عن ذكر ماض من بلا، كليتي استغنت عن اشتكائي وكل ما يجر للبكاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu borom, julli ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi nuyu sëriñ bii toog muy sëriñ Abul Baraka ak njabootu Cheikhul Xadim, ñoom ñi fi teewal saaxibul fadil Cheikh Muhammadul Muntaqa. Di nuyu kilifay diine yépp, genn kër desul. Di nuyu ñi nga xam dañoo jiite ay mboolooy lislaam liggéeyal diine. Di nuyu itam ministre bi nga xam ne moo fi teewal ki jiite réew mi, muy monsieur Antoine Abdoulaye Diome ak mbooloo mi mu àndal. Di nuyu itam gan ñi nga xam ne ñooy corps diplomatique nekkal fi seeni réew ngir rattaxal seen diggante réew ak Sénégal. Di nuyu itam parti politique yépp, bàyyiwuñu benn. Di nuyu itam jaambur yi nga xam ne dañoo tëdd njaaxaanaay, bokkuñ ci benn parti. Di nuyu itam njabootoog mag ñi nga xam ne seeni maam ba dara dul dara, seeni maam ñoo àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba, te mosuñoo wàcc tànk yi seeni maam jaaroon. Waaye itam nag di nuyu mbooleem mbokk yi teew ci bis bi ak ñi amoon yéene teew te mënuñoo teew. Di leen sant, di yëkkati kàddu yoo xam ne nag ci ndigalu sunu kilifa gi mu Cheikh Mouhamadou Bachir, di sant mboolem ñi teew. Teew gi ngeen teew am na lu mu wane, mooy day wane ne jullit ñëpp benn lañu. Seeni ëtt mën naa wuute, seeni naanukaay mën naa wuute, waaye ñëpp benn lañu. Te lii du tey, ci ay maam la woon ak i baay. Wax naa ko léegi, warisna min al abaai xifda widaadikum wa nahnu ida mitna nuwarrisuhu al abna. Te Sëriñ Tuubaa nee na yéen ay mbokkam, bokki pas-pas ñooy ay mbokkam. Al muminuuna ixwati wal muminaat li axawaatun wa xayaati xasanaat. Kon yéen ay mbokki pas-pasam, ñëw ngeen ci bisam di ko santale Yàlla. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Bis bii ñuy fàttaliku nag, ku xalaat xalaat ca ginnaaw da nga xam ne bis la woon yu metti, bis la woon yu tiis, ndax dafa am ay jàmbur yoo xam ne dañoo jóge bitim réew, joox ci réew mi, àndaale seen lépp nag, seen culture, seen civilisation, seen xam-xam, seeni gànnaay, seen lépp ñëw not sunu réew. Bi ñuy not réew mi nag, am na mag ñoo xam ne dañoo taxaw jàmmaarloo ak ñoom, ndax mënuñoo nangu kenn ku leen moom ku dul Yàlla, mënuñoo tam wàcc yoon wi nga xam ne mooy yoonu Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag jàmmaarloo ak ñoom, ñu koy teg ay coono mu di ko muñ. Kon ñoom ñi ñëw dañ fay fekk koo xam ne gaynde la ci fit, gaynde la ci jom, gaynde la ci ñeme, mësta wàcc yoon fi Yàlla bëgg mu jaar fa rek foofa lay jaar. Mu jàmmarloo ak ñoom, muñ muñ ko rafet, téye pas-pasam, teg tànkam fa ko sangam ba tegoon alayhi salaatu wasalaam, di yar ay taalibeem ci sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam ak jaamu Yàlla ak defar seeni jikko muy makaarimul axlaaq. Ñu tooñ ko tooñ koo xam ne ñépp a ko mën a seere ne dañ koo tooñ, waaye tooñ yi ñu ko tooñ moom dafa jéggale, dafa baale. Ndax nee na man mi ngeen jàpp, génne ma samam réew, tas samay kër, tas samay daara, tas sama mbooloo, da ngeen maa tooñ. Zalamtum al abda allazi la yantaqim li nafsihi mujahidan lil muttaqin axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin. Kon dañ koo tooñ, waaye dafa jéggale, yéemul ci jéggale, dana taalibe yi na ngeen moytu di tooñ, na ngeen moytu di fayu. Kon taalibe sëñ ta tooñ, sëñ ta fayu. Daal ne kuy tooñ du mucc, kuy fayu tam du ñoŋ. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nekkam gépp, waxam yépp, jëf mbiram yépp dañu doon sant Yàlla. Yashkuruhu kulli la wax bi xayri dadani ila jinaanihi, cant goo xam ne dara ci safaan du ca rax. Fukki weer yeeg ñaar yépp da ko doon sant Yàlla. Laka shukuri rabbi min muharrami li xatmi zil xijjati. Tam xarit ba tabaski da koy sant Yàlla. Li tax nag mu jàmmarloo ak tubaab yi mënuñ ci moom dara, mooy moom dafa wax ne yaakaarul kenn ku dul Yàlla, ragalul kenn ku dul Yàlla. Fa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jàlla yuxniini wa yunjiini. Li may ragal Yàllaa ko mën a fanq, li ma bëgg Yàllaa ko mën a faj, kon du ma yaakaar kenn, du ma ragal keneen. Dem na sax ba ne li ma war lépp def naa ko, ba def naa loo xam ne sax mënoon naa ca bañ a àgg.
Lahu ltazamtu ma alaya yalzamu wa raada li luzuma ma la yalzamu. Moo tax nee na Yàlla mi ma jox sama lépp, jox na ma loo xam ne as mbuur du ko am, as mbuur, ndax Yàlla mooy buur bi, ku dul Yàlla as mbuur nga. Lillahi jalla yadi wal qalbu ma badani wa saaqali fawqa ma inda sulaytini. Moo tax sëñ Moussa Ka waxoon ne kënoog fetal ak karawaas ak jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way jinaasi jinaas. Sëñ Tuuba nee na man sant laa tal, waaye di fàttaliku li xew sama diggante ak tubaab yi taluma ko. Shughiltu bi shukuri an tazakkuri maa qad jara bayni wa bayna al askari. Wax na ne sax di fàttaliku loo xam ne day tooyal xol, te bu xol yi tooyee bët yi tooy matu ko. Moo tax mu ne kon nañ sant Yàlla ci bis bi. Saa bu bis bi ñëwee nag, sëriñ bi yëkkati ay kàddoom, woo ñëpp, woo taalibe yi, woo wëllëre yi, woo bokkam yi, woo dëkkandoo yi bitim réew dañuy ñëw. Ren li ñëw mat na 100 délégation, te am na ñu wax ne li teew Tuubaa ci màggal gi jege na 6 millions. Defe naa ne ajug Màkka sax matul 6 millions. Kon ñi nga xam ne ñoo teew muy délégation yi, sama mbokk, sama xarit sëriñ Abibu Mbay moo may aw, moo koy lim, ndax sëriñ bi dafa xam ne xaw naa diis, waaye danaa ci jukki rek alxadra al malikiya, waa kër maam alxaaji Malik. Lu xew Tuuba kenn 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 ci ñoom du des. Sëriñ Babacar Mansour day yeble, yebal na Sidi Ahmad si, Cheikh Sidi Ahmad si ad-Dabbaax, moom suñuy waajur alxaaji Abdul Aziz Sy, mu ànd ak mbooloo mu bari. Al usra al omariya, xalifa bu nekk Louga yabal na Cheikh Ahmad Tidiane Tall, waaye itam Thierno Madani yabal na Thierno Omar Tall. Kon ñoom itam ànd nañoo mbooloo. Waa Ndiassane, xalifa ba yabal na Cheikh Abou Mouhamad al Kunti. Waa Laayeen duñ fi gan, Sina Isaa ngi ni jàkkarloo ak sëriñ bi. Canaba ak Léona Niassène ak Medina Baye, ñoom ca fan yële la ñu ñëw, dañoo teel a ñëw, teel a gis sëriñ bi, teel a ziyaara, teel a wàññiku. Opposition bi tam sëriñ bi wax na ne ñoom ñëpp ñëw nañu, waaye dañ cey jukki rek maître Ablaye Wade yabal na mbooloo. Bougane mi toog di taalibe ñëw na ànd ak mbooloo. Waaye commune bu Touba, maire Touba muy Abdou Lahad Ka def na ci bis bi loo xam ne at mu jot Sëriñ Basiiru da koy seeral ñëpp, waaye at mu jot mu yokk loxoom def lu raw la nga xam ne moom la daan def. Waaye kuy liggéeyal sa bopp doo sonn. Kon lii mooy kàddu yi nga xam ne moom laa doon ubbee dalal gan ñi ci turu sëriñ bi ak ndigalul sëriñ bi. Yéen ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di tàllal loxoom, di leen di dalal, di ubbi xolam bala moo ubbi ay loxoom, di leen sant, di leen gërëm, di jox nag sama rak sëñ Habibou Mbay moom mi nga xam ne mooy lim délégation yi. Defe naa nag tey di la 5 septembre, loolu moom dama koy bàyyee ak sëñ Bachir, loolu moom du ma ci dugg, waaye ku ne xam na tey bis bi bis la ci bis yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Sidil.